Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi thawi ridwaan wa tamkin. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ànd ak yéen waxtaan wi nga xamee daa jëm ci wàccaayu màggal fii ci Alqadimiya. Mu bokk ci waxtaan yi nga xamee dañ koy waajale màggal, di ci ganale ruu yi. Tey waxtaani tey wi ñu tudde ko philosophie du màggal, philosophie du màggal, falsafatu màggal, maanaam jëmmi màggal gi lan moo nekk ci ginnaawam ci luñ ci mën a jàng. Doonte loolu lu yaatu la, mën nañ cee taxaw, waaye tey suñ jotaay bu njëkk dañ ciy jukki rek yenn mbir, incha Allah. Bu ñuy xool jëmmi baatu màggal, mu nekk baat boo xam siiw na ni sëñ bi moo ko njëkk a tuddee ab bis. Jëmmi màggal day wane jëmmi al asama ak màgg gu nekk ci mbir. Màgg googu mën naa nekk màgg goo xam ne dafa bokk ci mbir mi, dafa taqook mbir mi, comme màggug Yàlla gi, al azamatu al ilahiya. Waaye mën naa nekk màgg goo xam ne dafa gaar ci mbir mi, maanaam bokkut ci jawharu mbir mi. La ko ko jox mën naa nekk loo xam ne da ko jële ci keneen ku am ak màgg wala ku am man-manuk mën a joxe ak màgg, comme barab yin màggal wala jëmm yin màggal nga xamee dañ koo jële ci suñ boroom. Mel xajarul aswad nga xam ne si ma daan ko wax naan bu ma gisutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la fóon, kon duma la fóon, ndax aw xeer nga comme yeneen xeer yëpp. Jëmmi màggal kon buñ koy xool day mel ni mooy di maanaam feeñal, jéem a feeñal màgg goo xam daa nekk ci am mbir, wala jéem a jox am mbir ak màgg. Jëmmi baatu màggal nag buñ koy xool kon muy bis bi nga xamee ne moom la sëriñ bi génnoon ngir liggéeyali boroomam, ngir liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu nekk bis bu màgg ngir ay mbir yoo xam ne yu bari yu dajale ci bis boobu. Looloo tax ñu koy tudde bisu màggal, mooy bis boo xam ne bis bu màgg la, waaye ñu ciy jéem a feeñal màgg gi nga xamee ne moo nekk ci bis bi, te màgg googu mu jële ko ci li wundu bis bi, li jur bis bi. Li jur bis bi niñ ko xamee mooy jaamu bi Yàlla bu doon wéetal boroomam di ko jaamu ci gën gaa sell, gën gaa kawe, gën gaa màggug jaamu akuk wéetal, di liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci gën gaa màggug liggéeyal, gën gaa màggug xidma. Am ñu ko tuumaal, doxe ca tuuma yooyu ba génne ko ci ak njabootam, génne ko ci ab dëkkam, génne ko ci ak njabootam, ay waa këram, génne ko ci ay dongaam. Te lépp nekk loo xam ne bu ñuy xool daa tegu ci ak tooñ akuk jalgati, waaye amul lenn loo xam ne yoon la ci génn googu ñu ko génn. Mu jàkkoonteeg ay coono yu baree bari digganteem ak noonam yooyu. Ñun ko xamee muy aju ci histoire màggal gi. Waaye tamit ci génn boobu, muy tukki boobu ak fi mu jaar, tàmbale ci Mbàkke Bari, Ndar, Dakar, ba ni mu demee ci géej gi, ba ni mu dellusiwaatee fi mu jaar ci Mauritanie, ba ni mu ñëwee Jurbel, njëkk ci yéen.
Ñëw Jurbel. Kon yooyu benn bu ne sëñ bi am lu mu fa dund ci ay nattu, waaye tamit am lu ko ca suñ boroom faye, mu nekk ay xéewal ak ay may yoo xam ne kenn xamut nam toll. Kon jëmmi bis la boo xam ne bu yayoo fàttali la, bu yayoo màggal la, maanaam bu yayoo feeñal yi nga xamee ne moom la bis boobu làmboo. Boo ñuy xool bis bi yim làmboo ci yu aajowoo, xam ne aajowoo na màggal, aajowoo na fàttali, mën nañ cee tudd ñetti côté. Bu njëkk bi mooy côté diine bi, te mooy cant gi, mooy cant gi. Mën nañ cee tudde côté ñetti gi, humanité, mooy jéggale gi. Yooyu yëpp nag côté philosophie bi da leen di ëmb, te mooy wëlbati mettit ak coona, ay fàttaliku yu ay souvenir yu mett ak ay coona ak ay xat-xat. Yooyu yëpp mu wëlbati ko def ko mashhad shukri ba yawmun shukri, mooy bisub cant. Te loolu danañ ci ñëw bu ko waxtu yu mayee. Jëmmi cant gi, ñun ñëpp xam nañ ni cant ci boppam rek ak jaamu Yàlla la. Waaw, shukru ci boppam rek jaamu Yàlla la, ndax suñ Boroom moo ko digle ci Alxuraan ay yoon yu baree bari. Mu nekk tamit lu jafe. Loolu moo tax Iblis bi muy defee suñ Boroom, lam ko wax mooy danaa fexe ba nit ñi, ñu ëpp ci ñoom du nekk ñu lay sant. Kon waxul ñu ëpp ci ñoom du nekk ñu lay ñuy julli, wala ñuy joxe asaka, wala ñuy aj, wala ñuy def nangam nga nangam ci xeeti jëf yu baax yi. Waaye daa wax wala tajidu aktharuhum shakirin, daa fexe ba ñu ëpp ci ñoom du nekk ay santkat. Ndax lan mooy jëmmi sant? Boo xool day ëmb bépp acte, bépp jëf, bépp relation boo xam day dox diggante nit ki ak boroomam. Ndax cant mooy wëlbati xéewal yi nga xam ne suñ boroom defal na la ko, nga wëlbati ko jëme ko ci li tax suñ boroom defal la xéewal googu. Kon jaam bi bépp yëngutu bu mu mën di def, dañ koy mën a, bu dee lu baax la, dañ koy mën a dugal ci sant. Bépp yëngatu bu mu mën a def bu dul lu baax la, dañ koy mën a dugal ci ñàkk sant. Te it jaam bi munta def lu mooy Yàlla ak mooy Yàlla, mënu koo def lu dut dafa jëfandikoo xéewalu Yàlla, xéewal goo xam da ko cee waroon a sant, muy ay cëram, muy waxtoom, muy alalam, muy wér-gi-yaram, muy fekk gi, muy tal gi, yooyu yëpp xéewalu suñu Boroom la. Kon bis bi bokk na ci yim mooy cant, cant Yàlla. Loolu rek nekk jaam Yàlla gu rëy goo xam ne mën na ci taxaw lu yaatoo yaatu, waaye dañuy tënk rek. Buñ xoolee côté nite gi, côté al bu'd al insani yi, bokk na ci jéggale gi. Jéggale mu nekk valeur universelle, qiimatun kawniya. Ndax sëñ bi ginnaaw biñ ko tooñee, génn ko ci njabootam, génn ko ci ay waa këram, ba mu demee ba dellu si, mbooloo mi yokk, gëm-gëm yi gën a yokk. Bu ko neexoon mënoon naa jug ne day fayu, waaye daa jéggal mbooleem noon yi nga xamee ñoo ko tooñoon, ba noppi binde ko afawtu ani a'daa'i turran yow ci man na faam di xayri sarmadan lastu adfan. Te jéggale googu bokk ci li ëpp solo ci li ñu war a jàngate ci philosophie du màggal. Ndax bu ñuy xool sëriñ bi, buñ koy jàngat ci am mbindam, danga gis ne lim dund ca jamono yooyu metti woon digganteem ak tubaab bi. Ba sax mu wax ni am na ci guddi goo xam ne bu ma ko fàttalikoo la ca xew ak njiitu tubaab yi nga xam ne moo lépp ci loxoom la nekkoon, Ak téye gën ma fa téye woon. Ñett yooyu yëpp boo ko fàttali ko, damay bëgg, sama bakkan day bëgg jukk jàmmaarloog noonu xeex ak ñoom. Waaye nag yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko tere. Loolu nekk wax ju xóot li wax ne taarat ida dakaru dalika al mabida wa dalika amir wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi. Xam boobu sëñ bi jëmmi jëf ji mooy jëmmi fayantoo gi muy wax da ko askanel ci nafsu muy bakkan. Te kenn ku ne xam ne ci tasawuf dañuy wax ne bakkan an nafsu mooy li markaz, mooy centre lépp loo xam ne lu bon la, mooy ci ay jikko wala ci ay jëf yu bàyyi ko ci doomi aadama. Moo tax ñu naan dañ ko war a tàggat. Waaye baatu taarat bi mu jëfandikoo day wane muy naaw na, day xam naaw ni mu gaawe, waxut dox na waaye naaw na. Baatub naaw boobu day wane jëmmi jëf ji wala mbir mi ni mu toll woon ci moom, nga xam ne bëggul lu gaaw ak nu mu gën a gaawe ci fayu ci loolu ñu ko defoon. Waaye nag yonte bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko, ndax bu ko defoon rek xëy na du ñàkk bakkan dugg ci, ca bu ci bakkan muy fayantoo ngir jëmmi bakkan, te bu ci bakkanam duggee xëy na ni résultat bi nga xamee ne am na ko mën naa am du ko amee noonu. Waaye yonte bi mu ko teree, tere goo daa ànd ak far mbooleem jeexit yoo xam ne waroon naa des ci nafsu ba dootul fàttaliku tooñ yeeg xat-xat yeeg jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la dundoon. Moo tax boo xoolee foo daa jëfandikoo baatu almaaxi, walakin dabba anni almaaxi. Su yonte yi bari waaye fa baatu almaaxi la ca tànn. Loolu tànn ko nii rek par hasard, waaye day wane lam dund ci ay jafe-jafe ak ay mettit mu desoon xëy na ci xelam ci alxaqul albaatin yooyu. Bu ko yonti bi sallallahu alayhi wasallam tere woon, waaye aay woon fay yi ba mu continuer des ci xelam, def ci boppam, kon xëy na mën naa am jëmmi jéggale gi na mu war a nekk jéggale gu sell, gu sincère, mën naa bañ a amee noonu. Moo tax kon yonent bi da ko aay fayu gi, waaye far lépp loo xam ne moo desoon wala moo waroon a nekk ci xolam, ci bakkanam, ci jeexiti tooñaange yooyu. Ba tey bokk na ci bi ci tomb bu mujj bi mooy sëriñ bi bokk na ci philosophie di màggal liñ ci war a mën a jàng, ci war a mën a seetlu mooy man gi man fexe ba wëlbati jafe-jafe yi ak metti yi ak fàttaliku yu metti yi waroon a am ci bis bi, bis biñ ko génnee ak la topp ci ginnaaw bis bi, at yim def ci loxoy noon yi yooyu mu ne waroon nekk fàttaliku yu metti yoo xam daa waroon bu saa bu ñëwee ci bis bi, saa bu dellusee, buñ koy fàttaliku ci mettit ak tiis ak ci xeex wala jooy wala yu mel noonu ci lañ koy fàttalikoo. Waaye mu fexe ba wëlbati mbooleem fàttaliku souvenir yi waroon metti yooyu, def ko mbégte, mbégte moo xam ne bu ñëwee kenn dootul xalaatati jafe-jafe yi nga xam ne sëñ bi moom la dund, te mu nekk jafe-jafe yu metti, ndax dara gënta metti ñu génn la sa kër ci loo xam ne ak tooñ la gu wér, tàqale la ak sa njaboot, tàqale la ak sa waa dëkk, génn la, àtte la, yóbbu la ci dëkk boo xam ne réew yoo xam ne xamuñu la, xamuñu sax diine ñu ëpp ci ñoom, xamuñu sa gëdd, dëkk ci di la bundu xotaal, di la teg ay coono nga xam ne sëñ bi coono bu ne teg nañ ko ko, mettit bu ne teg nañ ko ko, tàmbalee fii ci réew mi ci Ndar, gaynde gun ko booleel, teegun teelu yàgg Dakar, néegu Dakar boobu nga xam ne sëñ bi wax na ni lam fa daj nam mettee, néeg ba nam xate, nam lëndëme, nam tànge ak yee ci aju ci ay yu naqaree tudd ci làmmiñ.
Ginnaaw bi bi mu demee ci yoon wi, ñi doon ko ñu dajeeloon ci gaal gi, ñu daan ko xatal, di ko lu ne ñu def ko ko. Bi mu demee ci géej gi, luñ mën a def ngir jël bakkanam ñu def ko ci, di jéem nañ koo suul, jéem nañ koo dugal ci cin lu tàng baxal ko, takk nañ ko ci garab, tiire ko ay bal. Fu ne luñ xam rek ci pexe moo xam ne jàpp na ne buñ ko defee dana jël bakkanam, def nañ ko. Ba am na ci barab boo xam sëñ bi nee na ba mu fay génn, coono ak mettit yam yëg, ruugu génn rek moo desoon ci moom. Maanaam lépp luy coono, lépp luy metti, lu xel mën a xalaat ak lu munta xalaat, sëñ bi teg nañ ko. Ba am na ci yoo xam sax nee na moom du ko wax, du ko tudd ngir teggiin yu dox digganteem ak boroomam. Kon yooyu yëpp waroon nekk, buñ ko jàngatee, waroon nekk mbir moo xam ne bu dellusee murid yi ak soppe yi sëriñ bi, kon dana waroon di attaqué tubaab bi, dal seen ko, mu nekk bisub mettit, bisub tiis, bisub naqar. Waaye loolu lépp sëriñ bi ci man-manam, ci abqariyaam, ci ak ñawam, mu fexe ba wëlbati ko def ko bisub mbégte, bisub cant. Loolu li sew-sew bu xóot boo xam ne luñ war a jàngale ci màggal bi. Te loolu bokk na li ko waral mooy jéggale gim jéggale te nekk jéggale gu dëggu. Bokk na ci li ko waral tamit mooy jeex gum jeex ci boroomam ba metti doole ak coono yooyu ginnaaw bi mu ko jéggalee gisatu ko. Fa mettit ak fàttaliku jafe-jafe ak coona fa mu waroon nekk dafa teg sant. Mooy gis ne lépp lum doon dund ci ay mettit ak ay tiis, loolu ci kaw gi rek la, waaye biir gi xéewal la, bànneex la, ay may suñ boroom la. Mu jàppe loolu ak cant, cant googu muy cant boroomam ak jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo ak moom ci lépp lu mën di doon, di ko gis ci lépp lu mën di doon. Loolu tax na ba gisatut tubaab yi, gisatut coono yi ñu doon ko teg, gisatut naqar yi ñu doon ko teg. Suxiltu bi shukri ani tadakkuri ma xad jara bayni wa bayna al askari. Nga xam cant gi muy cant Yàlla ci xéewal ak may yi mu koy defal tax na gisatut, fàttalikuwut, xalaatatut sax li doxoon digganteem ak tubaab yi ci ay jafe-jafe. Loolu nag nekk loo xam dafa rogalaat ba agsiwaat ak àgg ci murid yëpp, nga xamee ni ak soppi yëpp, nga xamee ni bis boobu bu ñëwee dootuñu xalaatati jafe-jafe wala coona wala mettit yi nga xam seen sëriñ dund na ko. Te mu nekk loo xam bu loolu umutoon, maanaam tey màggal gi bu umutoon, mën naa am bis boobu nga xam dañ ko bàyyi mu nekk lu vide. Bis boobu bu dellusee, kon yaakaar naa murid yi neneen beneen taxawaay la ne am, mën naa dem ba indi guerre ci biir réew mi wala ci bitim réew. Murid yi jéem a fayul